Allo, salaamaaleykum internet Solution TV, ñu maat bégte kontaante fas yéene fi teewaat nuñ ko fas yéene def ak yéen saa su ne dimanche bi jot 11h jàpp 11h45 minutes, seen émission yor yor bi ngeen di xaar saa su waxtu bi jotee di bayal bi. Aïcha ànd ak Soxna Linguère ak Oustaz Habib Tunkara. Tey nag ñu am suñu gan buñ fi dara, mais xam naa ne dañ ko dugal ci biir mu nuyoog internet yi. Laata loolu damay jox Soxna Linguère mu nuyoog internet yi. Salaamaaleykum Soxna Linguère.
Salaam wa rahmatullah, macha Allah. Yaa Aïcha, Aïcha Antorodo, maa ngi lay ziar sama buur bile. Bu ko defee rek damay daal di nuyu mbokki askan wi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbokki internet yi ñuy àndal ñuy taaxarlu waxtu wii lee émission bayal bi. Saa su jotee rek dimanche lay doon, waxtu wi tembe ñu toog rek fas yéene yaatal jataay. Waaye rek di nuyoo ki nga xamante ne mooy Oustaz Habib Tunkara, macha Allah, taalibe Baay. Waaye nag dinañ dalal léegi, comme ni nga ko waxee, suñu gan gi, suñu kilifa gi, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, macha Allah.
Macha Allah, Soxna Linguère. Salaamaaleykum yaa Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yaa ximata seyx uxdari lana bi asal mahdari wa tatihi bi nasri tati lana bi shabab wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey nag damay nuyu ki nga xam ne mooy suñu gan di imam. Balaa maa nuyu benn jigéen moom.
Tey def na ko honneur aux hommes la ko def moom Oustaz ah.
Damay roy tey parce que jigéen ñi moom jigéen ñi lay njëkkee Man dama njëkkee nuyu imam.
Ah waaw. Macha Allah.
Rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Allah ba'duhum ala ba'd. Di wàccee wàcc waayam, di ko ñaane Yàlla, di ko wax bisimilah, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Di nuyu Soxna Linguère, di la nuyu, di nuyu mboolem techniciens yi nga xam ne ñu ngi nekk ak ñun, rawatina kilifay kër gi, incha Allah.
Macha Allah, gan ganale comme niñ koy waxee rek. Tey ñu dalal imam Mass Dieye. Salaamaaleykum yaa imam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Acca bisimilah si Solution TV, émission bayal bi, bàyyi la nuyoog internet yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulil akram Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabati ajmahin wa taabihina lahum bi ihsanin ila yawmi din. Ñu ngi nuyu mboolem internet yi topp jotaay waxtaan bi ci plateforme digitale yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñooy responsable yi
télé bi yëpp.
Nekk fii télé bi, nga xam ni kenn ku ne ci ñoom yéene mooy nu réew mi développé par rapport jaarale ko ci seen ay jotaay waxtaan.
Jërëjëf.
Mu nekk ay émission yoo xam ni macha Allah.
Macha Allah.
Neex naa déglu te itam mën na dugg fu ne. Jotaay bi wane na ko ndax da ngay toog rek xam ni mën nga développé lu xaw a bari. Ndax stress amul. On est libre di waxtaan. Di delloo nuyoo oustaz
Habib Tunkara.
Wax na léegi lu am solo, nee na ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala Allaahu ba'dahum alaa ba'd. Waaw, Linguère ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare. Kii moom sama jarbaat la.
Soxna
sama doom la sax, mën naa ne sama xarit la.
Ndeysaan.
Ñu ngi Yàlla ñuy boole ci chaîne de télé, rajo.
Macha Allah.
Ñuy daje ci yu baree bari, yéenante jàmm nag.
Ndeysaan.
Waaw, ndax lu baax lu ne yéene naa ko ko. Moom itam xam naa ne kazalika.
Ndeysaan.
Waaw, lu baax mooy itam yéene na ma ko.
Amiin yaa rabbi.
Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xéewalam.
Allahumma amiin.
Ko ubbeeku. Soxna Aïcha Anne, yow sama jarbaat nga. Jarbaat bu tudd noonu.
Waaw.
Waaw, vraiment moom dafa ñuul rek, yow nga xees. Macha Allah.
Macha Allah.
Vraiment am nañu mbégte daal ci ñëw ci invitation.
Macha Allah, jërëjëf yaa Oustaz Imam, dalal ak jàmm si Solution TV. Comme ni ñu koy waxee rek, saa su ne suñu amee gan rek, fii sa télé la, comme ni ko tubaab di naan rek, faites comme chez vous, du noonu. Imam Mass Dieye nekk consultant islamique. Ci loolu rek la ñuy jaar nuyu kilifa diine yeeg aada yeeg cosaan yi, ñi nga xamante ni ñu ngi si lal hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, nu ma koy waxee saa su ne. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen fa Yàlla génnee. Ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu it, Yàlla na Yàlla xaare aljana yu gën a kawe. Képp koo xamante ni yaa ngi ci nekkum wut, nekk ci di wut ngir am, Yàlla na la si Yàlla jàppale, maanaam wut liggéey, Yàlla na Yàlla yombale liggéey. Ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey tamit, Yàlla na Yàlla barkeel. Ñi nga xamante ni mosuñoo am jabar, Yàlla na Yàlla may jabar. Am benn jabar, Yàlla na Yàlla may nga yem ci benn jabar boobu, bana ñaar, bana ñett, bana ñeent. Moom loolu laa wala leen du noonu. Ah, ima ko am ñaar, Yàlla na yem si ñaar yi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Aïcha.
Aywa.
Waaw, loolu sa mooy sa suwe. Ma ne mooy sa suwe.
Loolu de laa ñaan moom des.
Maanaam da nga bëgg stabilité ak jàmm.
Ah.
Ak xam naa ni équilibre. Kii ci benn.
Équilibre benn baax na, soo amee ñaar, ñaar baax na.
En tout cas daal, bu Yàlla waxee ci yooyu.
Ah.
Benn. Ku ne xam ne ni célibataire bu xaw a tane rek nga benn. Waaw, Yàlla ba muy démarré ñaar la démarré.
Donc benn benn, yow célibataire bu xaw a baax nga rek.
Ah.
Ah, oustaz. Ñett Mais nee na bu fekkee ni mënuloo màndu, nga yem ci kenn.
Parce que
Zalika adna.
Soo mënee sax, Yàlla nga yem ci kenn kooku. Baax na, soo amee ñaar tamit, Yàlla tëjee si ñaar yooyu yam tàkk ci loolu.
Yaa ngi am looy défendre de.
Ah non, dafa am ñu may défendre ak ki may défendre. Daa am ñu may défendre ak ki may défendre, du noonu.
Am na solo.
Ah.
Yàlla du juum.
Waaw gaa moom.
Yàlla du juum. Dafa ni bu fekkee ni mënu leen a màndu, jël leen ci jigéen ñi lu leen neex. Ñaar, ñett, ba ñeent. Bu dee ne yow wóor na ne yow mënoo, maanaam mën nga ñu déséquilibre, jaxase famille bi, kër gi yëpp, yemal ci benn.
Ah.
Zalika adna ala tahulu imaam na fi data.
Ah, Yàlla dafa war a wax ci benn rek mu baax. Voilà. Ah, nee na benn baaxul.
Kenn rek moo ko jegoo, Yàlla rek moo jegoo kenn.
Kon baax na. Ci noonu nag si la ñuy jaaree dem ci actualité bi laataa ñuy dugg si ñu thème ñu war a continuer deuxième partie thème bi di ak diggante doom ak waajur. Ndaxte dañ defoon diggante waajur ak doom, diggante doom ak waajur. Ginnaaw dimanche bee passé si lañ defoon diggante ak diggante waajur ak doom, bii dañuy def diggante doom ak, voilà, ñaar yëpp la ñuy waxtaanee ci côté yëpp. Moo tax ñu gën a dalal sax imam Mass Dieye, moom tamit mu wax ci xalaatam ci loolee, ndaxte islamologue la comme ni mu ko waxee. Mu feddoo ko tey moom ñaari imam ak oustaz. Soo paree après ngeen wax la mooy différence entre imam ak oustaz, loolu di ngeen ma si ñëwal. Mais ca loolu ba laata loolu dañuy dem ci actualité bi. Tey actualité bi jamono ji li gën a lëmbee jamono ji instant bi tàngana yi. Li ngeen da ngay lekk tàngana, da ngay dugg tàngana. Ah, imam, oustaz.
Fu mu toll nii moom bëggul ngaan sax nee na.
Moom ci beneen bi lay jaar. Yow da ngay dugg tàngana?
Non, man du ma lekk tàngana.
Yow lekk kat tàngana nga di Ah, célibataire marié fi daa lekk tàngana di.
Man nekkuma célibataire.
Ah, kii imam.
Man non.
Waaw, dugg tànganaa moom question de goût la.
Ah.
Question de goût la rek.
Waaye instant am na lu fa xew de.
Da leen gis kilifa gu mag.
Ah.
Namm tànganaa dem.
Dem tàngana ji rek. Waaye jamono ji tàngana wóorutul de.
Nga gis kilifa gu toog ba mu yàgg, koo xam ne xam na ko bu baax. Nga man dafa am fu ma dëkk, juddoo fa itam. Daje lu bari ci réew mi, ay tànganaa wër ma. Man fi laa dëkk, soriw ma. Te tànganaa yi moom, macha Allah, léeg-léeg gis ci bu saf bu baax.
Ah, saf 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 boobu nag mooy question ba nag.
Ci bu baax, bu am solo, bu set. Du ñu jël yëpp généraliser ko.
Non, c'est-à-dire instant bi moom mënatoo xam.
De loo gis rek am na exception.
C'est-à-dire loolu moom mënoo instant bi mënoo koo xam nii.
Instant yi nii ñëpp dañoo ragal fu mu ne nii.
Voilà. Voilà, léegi yow. Yàpp pour mu ne nii tàngana boobu nga xamante ni dañ ko ñëw fekk ko ñuy muy jaay ndawalu muus. La moo di sa xalaat en tout cas, ah? Wala amoo ci baax.
C'est que dafa xaw a doy waar. Loo wax nga ndawalu lan?
Yàpp muus.
Ah, macha Allah. Bu ko defee rek, xam naa ni comme niñ ko waxee léegi, kàddu yi ñu fi jukki wàccee ko ci diine gi yeeg soxna yeeg yooyu, macha Allah, am na solo. Di gërëm sama imam, imam Masek Dieye, sama xarit, sama nijaay, sama kilifa, sama lépp. Moom itamit dama koy jaajëfal ci teewaay bi mu teew ci plateau Solution TV, di am contentement ak mbégte di la wax bismillah. Bu ko defee rek ñu daal di dugg ci introduction bi. Wax nañ ko, yàpp muus. Yàpp muus, dama xamul nag ndax imam wala oustaz li islam wax ndax dagan na pour jullit lekk ko am déet. Waaye nag wax dëgg Yàlla, xel ak yaram sax moom Linguère moom du ko nanguwul ba nga xamante ne daal damay bàyyi xam-xam bi oustaz, imam ñu indi ci seen xam-xam, ndax mënuma ci sori ci ndawal boobu nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci tàngana yeeg ci resto yeeg yooyu. Doy na waar daal, wax dëgg Yàlla doy na waar. Faw ma bàyyi rek ñoom ñu jukki ci seen xam.
Loolu fa la sa xam-xam yam daal ci léegi. Ah, oustaz.
Waaw, alhamdulilah Aïcha. Linguère dafa ma def reetaan tey. C'est-à-dire que moom problème am mooy xam naa dafa yàgg dugg tàng na. Loolu moo tax fu mu toll nii xelam.
Moom forox caaya lay dem, forox caaya.
Li xel nangu ak li diina tëral nekkul benn. Souvent diina dina tëral loo xam ne sa xel du ko nangu. Souvent dina am loo xam ne sa xel dina ko nangu te diina indiwu ko. Loolu mooy philosophe doomu aadama. Mais amul fenn foo xamante ni diina araamal na pour lekk yàpp muus. Xëy na am na conséquences yu muy am si santé nit ki. Peut-être mun na nekk parce que nit bu nekk ak lu mu tàmman lekk, mais am na yeneen réew yoo xam ne boo fa demee da ngay fekk loolu dara ci ñoom.
Kon yàpp muus garaawul?
Non, yàpp muus garaawul parce que comme ni till dañ ko sib, muus tamit kazaalika noonu la rek, dañ ko sib rek, mais nekkul lu araam. Nekkul Non, lu ñu sib Lu ñu sib mooy nit ki bu ko defee def na loo xam ne gërëmuñ ko, mais amul ci bàkkaar.
Mais lu ñu sib kay ma foog nii donc waru kii.
Loolu mooy lu ñuy sib, bokkut ak lu xaraam. Lu xaraam mooy li nga xamante ni boo ko defee bàkkaar fekk la ca, maanaam ay daan la ciy fekk.
Ok.
Bokkuñu. Kon nit ki moom lay neex rek mu am conscience mën ko lekk, lekk ko, mais nag conseil wuñ tamit kenn na ko dafa war a defar yàpp Voilà, daganaluñ ko kenn.
Daf ko war a mën a lekk.
Parce que Sénégal dafa, réew mi dafa am ni muy doxee. Sunu loi da koo tere. Même bu ko diine kii, sunu loi da koo tere. Tey fas yi nii ñuy takk nii, fas yi am na ñu koy lekk fii si réew mi.
organes yi dañ koo
Fas yi ñuy takk nii am na ñu koy lekk.
Fas.
Am na ñu koy lekk fas, am na ñu koy lekk.
Xanaa du Sénégal bii de xanaa.
Sénégal gi nga nekk am na ñu koy lekk. Wallaay am na ñuy lekk fas.
Xam nga sénégalais mën nañu supporter ñu ne ñii dañuy lekk yàpp lapin, yàpp ginaar, yàpp xar, yàpp nag, yooyu yëpp peut-être, mais man wax dëgg Yàlla du sama.
Yaa ngi nii sànq dañoo wax kaña nga kii te pourtant kaña dañ koy lekk.
Dama ko xamul nag. Yooyu
Waaw, dañ koy lekk, dañ koy lekk, boobu dañ koy lekk.
Am na feebar yu nekk ci nit tey kaña da koy Te Képp ku mën a lekk kaña mën nga lekk muus.
Comme ay yenn feebar, ay AVC yooyu.
Parce que AVC bu ko nit amoon ba tëdd, bu lekkee kaña day jóg.
Day jóg.
Day jóg doxi soxlaam.
Maari day imsi ah ima.
Indi ci sa kàddu, bu ko defee rek ñu xam luy sabab bi.
Voilà.
Doy na waar.
Waaw, xam nga le Sénégalais naturellement dafa nekk ci émotion. Ci lépp émotion. Ndax ñun ñu ci bari ci ñun soriwuñu, maanaam du ñu dem fenn, fee la ñuy toog Sénégal. Diggante Dakar, Thiès, Saint-Louis, wëndeelu ñu. Gambie sax xëy na am ñoo xam ne mosuñu faa dem. Ñii mosuñu dem Bamako, ñii mosuñu dem feneen. Ay Burkina wala nga yéeg Guinée Conakry, Sierra Leone. Ñooñu ci wàllu alimentation dañuy lekk yàpp yëpp la ñuy lekk ñoom. Jullit ñi ba mu des yi Yàlla xaraamal. Yàlla wax ci Alxuraan ni innamaa harrama alaykumul maytata wa dama Wal xinziiri wa maa uhilla li xayri llaahi bihi, xayra baagin wala aadin falaa isma alayhi.
Wal lahma xinziir.
Ndax ñoom sax dañuy gën a concentré wu ci falaa isma alayhi. Waaw, ci faman idturra xayra baagin, maanaam si vous êtes contraint, lekk leen ci. Seulement nag xam nga Sénégal wax fi neexul. Dégg moo neex. Fii dafa am ñoo xam ne émotion mooy tax ñu jéggi. Xam nga oustaz, faman idturra xayra baagin wala
wala xayra.
Am na ñoo xam ni ci loolu la ñuy dund, maanaam si vous êtes contraint. Am na ñoo xam ne pauvreté ak boo demee ci seen dëkk yi dañ naan yàpp dañ koy lekk. Sénégal nag ñun xamuñu. Ñun xamuñu lu dul xar, bëy, ganaar. Lapin sax boo ko fi doon togg.
Am na ñoo xam ne sax duñ lekk lapin.
Am na ñun gole.
Mu teg ko fële.
Kanaara sax am na ñu ko du lekk.
Kanaara am na xam ne duñ ko lekk ak autre chose. Nga tukki tuuti rek, gis ni nit ñi dañuy lekk viande de brousse. Viande de brousse. Moo tax am na ñoo xam ne bu ñu jógee ci yeneen réew ñëw Sénégal, seen xel day tey ndax yàpp ganaar yi, xar yi ñun intéressé wu leen. Ay sanglier, ay mbaamu àll ak ay kañaak ay kaña yu ponkal nga gis ci marché yi ñu koy saaf, di ko jaay, di ko lekk. Xam nga loolu. Donc
Janax yi sax dañ koy jaay.
Ci suñu réew mi ci fan yi actualité génne ko ak internet bi, ñu gis ñaari nit fële ca Mbuur daal di ragale seen juróom wundu di wàcc leen a brochette. Man personnellement, j'ai beaucoup voyagé, Yàlla dimbali na ma. Xëy na ngeen xam ne li may wax ni tukki naa un peu partout. Mais dama yem rek ci ñun suñu lekk. Xar, ginaar, bëy. Suba su ma lekk léeg-léeg ma gis yàpp bu ne. Mais xaw ma. Am ñoo xam ne naan ah waaye yow lii yàpp rek laa commencé lekk. Man nekkuma ci boobu. Te bu ma demee ci tànganaay yi itam, du ma lekk brochette. Man tànganaay yi boo ci demee, du ma lekk brochette. N'importe quel, man su may lekk yàpp sama kër laa koy lekkee wala ma dem charcuterie. Ma xam ne lii mi ngi nii. Damay dugg tànganaa lekk mayonnaise.
Ay omelette.
Pain bu am leneen. Mais du ma sama xel may ma ma lekk ci yàpp yooyu. Ba ci ñi nga xam ne ñooy rek pousse-pousse yi di jaay yàpp yi. Ñooñu itam.
Forox caaye yeeg yooyu.
Lu ñuy lekk du nag inspection état ak seen taxawaay. Ñoom itam ñu jóg ngir gën a mën a def surveillance ci yu ma parce que eggul sax ci ni ko oustaz waxee. Xaraam. Parce que dañoo bëgg xaraam. Xam nga dafa am ci
Amoon na ay temps, soxna Linguère, ñu ngi doon wax ni am na benn boucher bu ñu jàpp muy jaay yàpp mbaam sax. Xam nga loolu doo ko mën a xàmmee. En tant que sénégalais bi nga xamante ni moom day ñëw rek consommer, jéemul xool ndax lii lan la, li wala lii lan la, xanaa mu dem bu teg ci bëtam, xam ni produit bi lii muy lekk nekkee fii la jógee. Amoon na ay temps ñu ngi doon kii ni def ko ci journaux yeeg yooyu, am benn boucher bu doon jaay yàpp mbaam. Am goo xamante dañ ko jàpp muy jaay ay médd. Ay médd, maanaam ay xar yu dee ak kii yu dee, day dem ci àll ba fees, ñëw teg di jaay nit ñi.
Xam nga yaa Aïcha, islam dafa am lu mu daganal, diine am lu mu daganal ci li nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee bay dem bay laal ci médd. Xam nga médd rek jeexal na wax.
Ba pare nag, li nga xam ne mooy yàpp mbaam, xam nga jullit bu dee juumuma ci oustaz wala imam, am na lu ñu wax ci mbaam, jullit du ko lekk. Dama koy dégg ñu koy wax.
Mbaam sëf wala mbaam xuux la dul lekk?
Mbaam xuux. Damay dégg ñu ne ci sama xam-xam bu gàtt Ci sama xam-xam bu gàtt damay dégg ne jullit du ko.
Mbaam sëf kay da koy lekk, non?
Xam nga man mus naa dugg ci benn oto, benn waay dugg fekk ñu toog ci kaar yi, xam nga traverse kaar yi, ndekete moom dafa yore yàppu mbaam, yeel bi mu fas ko. Xam nga xar boo ko reyee benn tànk bi la, bu dee am nga cër ci sa bàjjan da nga ko yóbbul, moom tànk bi la jël dagg ko def ko ci mbuus fas ko. Mais mi ngi dend ak benn imam la xaw ma oustaz mu yore course, mais ndaw su mu dendal moo ko ne kii de mi ngi laal sa yére yi ba sa kii mi ngi laal mbuus mi. Noonu la wàccee kaar bi te eggul ci areem, parce que pour wane ne yàppu mbaam xuux araam na ci jullit mu di ko laal, waxtuma mu di ko lekk. Kon nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi koy jaay, commerçant yi, boucher yi, war nañu jàppale ci ñi nga xamante ne ñun askan wi, parce que ñun tamit ñun ñoo ciy laru. Xam nga medd nga di ko jaay, lu dem ba yàqu nga jël ko defar ko ba mu baax di ko jaay, te ki nga koy jaay xamul ne yàpp medd la wala yàpp mbaam la. Xam nga ñu ngi jëm ci benn émission di waxtaane benn thème ci àq. Kon nag war nañu moytu bu baax di gàddu àq doomu aadama yi, di lekk loo xamante ne wala di jaay loo xamante ne ñun suñu diine may ñu ñu koy laal. Bu fekkente ne sama xam-xam soriwul daal, ma bàyyi imam wala oustaz ñu eggale foofu.
Ah oustaz, tey ji lekk loo xamante ni amaana xamoo lool loolu lan la. Yaakaar naa ni loolu waroo ci mën a am bàkkaar wala leneen, mais puisque dañ ko tere.
Non, non, mënoo si am bàkkaar. Loo xamul boo ko lekkee bàkkaar nekku ci, ak lu ñu la forcé. Nga xam ne bi ñu la koy forcé dañ la bëggoon a jël sa bakkan, nga sauver sa bakkan pour def ko, kooku l'islam du ci daan nit. Sàngara li muy aram aram, bu fekkonte ne lingeer dañ koo forcé pour naan loo ko sàngara, sinon ñu jël bakkanam. Bu naanee sàngara bu araamul, am na sax fi muy dagganee ci moom. Bu fekkente ne dafa nekk foo xamante ni dee dafa bëgg a ñëw, mu mar wala mu doon naan garab boo xam ne bu ko naanoon mën na ko indil problème. Yaa ngi dégg, moment boobu noonu amul benn solution lu dul sàngara moo fa sës. Dañ koy may mu utiliser sàngara googu noonu, comme ni mu amee ci medd bi. Medd tey bu ma nekkoon ci àll, xiif dab ma, nga xamante ni su ma lekkul mun naa génn àdduna, ma gis benn medd boo xam ne yàquwut, lislaam may na ma dagg ci medd boobu, lakk, lekk ba sama biir fees, ma lakk gàdduwaale yóbbuwaale. Su ma demee ne ba gisul dagan, sariya dafa naa ma kat li la daganoon, li ñu la mayoon, sànni ko. Ma daal di sànni loolu, jël li nga xam ne dafa dagan. Kon lépp loo xam ne doomu aadama mu ngi koy def rek, dafa am sariya ay tëral yoo xam ne moom la ko tëralal pour mu jaar sa, bu jaaree si foofu du am benn conséquence boo xam ne mun na ko lor.
Macha Allah. Ah, imam, parfois ñun sénégalais dañoo, comme ni nga ko waxee sànq, lu ne lañ ko lañuy naan daganul, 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 dafa araam, dafa araam, alors que parfois nga araamal loo xamante ni xëy na ci benn côté amaan, parce que lii oustaz wax léegi peut-être xaw ma ko woon. Tey médd mun nga dem ba ci àll fekk fa médd, fekk nga xiif ba nar a dee, nga jël loolu utiliser ko, mais su doon si beneen contexte dañ lay jàngale que ni loolu baaxul, baaxul, dee moo gën loolu noonu que nga lekk médd bi.
Dégg naa li nga wax. Alxuraan moom moo tontu loolu ci saar yu bari. Benn baa ngi suratul Baqara, benn bi nekk ci suratul Maïda. Mu ne: innama harama alaykumul maytata wa damma wa laxmal xinziri, mooy yàppi mbaam, ak wa maa uhilla li xayrillaahi bi, ak lépp loo xam ne dañu ko rendi te tudduñu ci turu Yàlla. Yàlla nee na maa xaraamal, décrété, araamal naa ci yéen jullit ngeen lekk deret. Xam nga am na ñuy lekk deret, di ko dékk ci ay bool, def ci ay soble yu kenn xamul, di ko jaay ak di ko naan, di ko lekk. Boo demee ci épicerie da koy gis.
Waaw, deret.
Am na yu ñuy sol di ko lekk.
Dékk di ko jaay.
Koy sol ci ay boudin, ëf ko ba mu kii, di ko jaay, def ci épice. Boo demee ci épicerie yi fekk ko fa. Ay l'islam da koo tere jullit, tere ko médd, médd, tere ko li ñuy wax mbaam xuux, laxmal xinziri, yàpp mbaam xuux. Mais dafa ni fa man ittura xayra baaxin, bu fekkee ni oustaz wax na léegi, dama ko wax ci wolof rek, mais wax na ko moom, dama ko wax ci arab, mais wax na ko ci wolof. Bu fekkee vous êtes contraint, contraint mooy yow day loru nga, yaa ngi loru de, te amuloo loo lekk, lii moo fi nekk, nga lekk ko. Mais contrainte bi nag du ànd ak rébellion, maanaam maa ngi koy lekk ndax saf na, neex na ak yu mel noonu, dama koy continuer mos yàpp bi mu neex, nga ni sii kii moo dàq yàpp xar, kon bàyyee man médd lay lekk, parce que yow léegi yaa ngi indi rébellion. Waaw, féttéerlu ak sañ-sañ ak jël defi Yàlla. Yàlla nag nee na boo defee loolu day xaraam, du dëgg? Fa man ittara wala fala isma alayhi inna laa xafuru rahim, ndax Yàlla mi ngi fees dell ak. Moo tax des fois teengal baaxul. Teengal ànd ak am foo dem, am na ñu muy dal ñu nekk biti réew. Ba nga njëkkee ñëw, yow gisoo alal, gisoo dara lu alal, yow xaraam rek nga, xamoo ni ñu reyee xar ma, xamoo li ngay lekk sax lu mu doon, te amagoo liggéey ak yu mel noonu. Dafa mel ni comme sàngara bi ngay wax nii.
Dina am wàll woo xam ne xëy na yaa ngi ko wax léegi, boo naree loru nga boo fotoon fot yax bi dugg fii, xamoo foo jëm, ngay xëpp xëppal, butéelu affaire bi ne fii, da nga koy guux, mën a ximmali ku dem.
Mu jaar la.
Ndax lan? Yàlla mi wax ci beneen aaya alxuraan mu ne: wala taqtulu anfusakum, bu leen faat Seen bakkan, bu leen rey seen bopp, ndax Yàlla ku bari yërmande la.
seen bakkan.
Dina am instant xam ne boo ca duggee yow da ngay def bakkaar boo xam ne yaa ko lor, parce que Yàlla bëggul nga dee. Moo tax mu ne la waatu anfusakum. Léegi bu ñu demee nag ci lu mel ni yii nu xaraamal, am na saar bu ñu tuddee suratul anham, al anham. Saar woowu mooy saaru Bàyyi ma yi ak juri kër yi.
Bàyyi ma yi.
Li mu jublu mooy juri kër yi. Li mu jublu mooy li nga xam ne c'est consommable, sans danger, te mënul la indi. Xam nga gëléem mënoo ko yar ci kër ak yu mel noonu. Nag sax boo ko bëggoon yar ci kër, catastrophe am. Am na yoo xam ni mën leen bàyyi ci kër, yar leen, ñu ne fi. Du dëgg? Liñ la araamal lii la, parce que l'islam lii xaraam boo ko compté woon ci sa fukki baaraam yi, du ko sax mat. Nit ñi nag des fois ñu am lu ñu sib, am loo xam ne dañu ni lii daal dañu ko seexlu.
Seen xel Nangu na ko, seen xel nangu.
Lii daal dañu ko seexlu. Boo demee un peu partout, dañuy lekk ay barbateur, ay mbott, ay kaña, comme ni ko sëñ bi waxee léegi.
TikTok bi sax gis ko.
Dakar fii Sénégal, boo demee benn zone, du ma tudd zone ba balaa ñu ma fiy fekk, dañuy lekk ay cere kaña.
Waaw, Sénégal am na ñuy lekk
Léeg-léeg ñu ne xale yi day suñu cere ji tey, ndeysaan, gis nga ko, xale yi tey indiwuñu kii yu baax.
Mbëtt.
Mbëtt koo lekk mbëtt kay war nga mën a lekk lu ne. Waaye nag ñun dañoo civilisé. Ba ñu juddoo ba léegi, vraiment Yàlla ak ñuy suturaal, xamuñu ko, ñu bari xamuñu ko, ñu baree bari. Te modernité aussi dafa jëlee lu baree baree bari, indi fi nag lu bari la modernité. Waaw, bees bees yi, yees yees yi mooy tax yow looy lekk da nga koy xam. Am na charcuterie yoo xam ne ñi ngi jaay alaal. Ah, boo demee France, Boo demee France, dem un peu partout léegi, yow boo lekkee ay mbaam ak ay yeneen ay phacochère, yaa ko sa bopp.
Xam ne daa kii.
Da ngay dem ci fi ñuy jaay alal, nga dem peser sa kii, ñëw sa kër daal di lekk ak yu mel noonu. Yàlla dafa am équilibre, maanaam islam yëpp équilibre la. Bëggul kenn faatu, bëggul itam nga dugg ci ay lor yoo xam ne lay indil ay jafe-jafe. Muus, comme ni ko waa ji waxee léegi, amul fenn ci alxuraan fu ñu ne lii nangam ak yu mel noonu. Sa xel ak yu mel noonu, xamuñu ko ñun. Waaw, xamuñu ko.
Macha Allah, am na solo lool yaa imam. Am kàddu yi am na solo, jàngat yi rek am na solo it. Ci noonu la ñuy jaaree rek dugg ci suñu thème. Ginnaaw ba ñu waxee actualité bi, comme ni ngeen ko gisee, mooy yàpp muus bi nga xamante ni jàpp nañ benn tàngana tamit moo fay jaay yàpp muus. Amaana tamit benn combat la rek, bëgg wàññi tànganaay aussi. Célibataire yi takk jabar pour wàññi tàngara yi, wala tàngara mi nga bëgg récupérer un peu l'espace, kenn xamul daal. En tout cas daal, nañ xoolaat bu baax a baax ni, ndaxte ñu xam ni tamit am na lu xel nangu ak lu xel nanguwut. Mu des nag ci li lislaam nangu ak lu lislaam nanguwut, loolu c'est autre chose. Ci noonu la ñuy jaaree rek, soxna Linguère, dugg ci suñu deuxième partie du thème, mooy maanaam ak diggante doom ak waajur.
Macha Allah, lu mot a sàmm la et lu mot a moytu la yi tamit, parce que tamit keroog yëkkati nañ fi ay kàddu jukki ci diggante ak wayjur yi am ci diggante moom ak doomam, waaye tey jii ak doom ak wayjur la ñuy daal di taxaw. Ba tax na nag dinañ ko yaatal léegi incha Allah. Waaye nag ci sama xalaat bu gàtt, doomu aadama bu ne dafa war a moytu di gàddu àq mu jëm ci moom ak wayjuram, parce que doom dina da ngay sàkku sa ngërëmal wayjur, waaye doo def le contraire. Ndax nag bari na ci doom yoo xam ne tey du ñëpp. Am na loo xamante ne dama ko gis ci yenn doomu aadama yi, xëy na dañu topp seen nafsu bakkan. Seen wayjur mën na leen fayal ñu dem di jàngi wala ñu nekk ci benn métier, xëy na ñoom kese la ci seen yaay wala ñu njaboote ñoom tamit ñu nekk ca kër ga, topp seen bakkan dem di def lu leen neex ba seen wayjur di am àq bu jëm ci ñoom. Ndax loolu day daal di indi ak mer, indi dënn bu tàng, te yaakaar naa ne loolu baaxul ci diggante wayjur ak doom. Doom ju ne war nga koo moytu. Ba tax na dañu war a sàmmonte àq ak yelleef bi jëm ci doomu aadama ak wayjuram, ñuy jéem a doxal di def lu baax, di dox ci lu baax, ngir ëllëg nga am teraanga, am sa yiwu wayjur, am sa ngërëmu wayjur. Àq bi nga xamante ne sa wayjur da la koy gàddul, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci bépp doomu aadama, ndax doomu aadama mu ne li ñuy ñaan rek suñu borom mooy mucc ak muccalee ak jaar fu baax. Aïcha.
Macha Allah, soxna Linguère, am na solo lool ci ak boobee. Du ñu yem kese si diggante waajur ak doom, dañuy dem, dañ koy généraliser, def ko ak en général ci dëkkandoo, ci bépp côté. Ak daal en général, mais dañuy jël le plus grand socle, ñi nga xamante dañoo foog ni doom du yoreel waajuram àq wala waajur du yoreel doomam àq, moo tax ñu gën a laal loolu. Mais lépp ci cadre àq rek la ñuy waxtaanee, moo tax ñu gën a dalal sax imam. Blay may laataa ñu jox imam kàddu gi, dañuy jox oustaz Habib.
Waaw, jërëjëf Aïcha, jërëjëf Linguère. Waajur, doom bu nekk dafa am Yàlla bi mu lay sàkk fi mu la jaarale. Amul kenn koo xam ne tamit yaa tànnal sa bopp fi ngay jaar pour ñëw. Amul kenn ku tànnal sa bopp waajur. Gis nga baay ju rafet, doom bu juddoo fekk papam rafet, sens am sens la. Yaay ju rafet, doom bu juddoo fekk yaayam rafet, sens la. Waaye nag jabar ju ñaaw, jabar ju ñaaw moom, ku ko takk yaa ko tey, ndax yaay tànnal sa bopp jabar. Baay ju ñaaw tamit bu ko amee, jëkkër ju ñaaw kon boo ko amee tamit yaa ko tey. Maanaam dama bëgg a wax ne luñ bëgg a wax ci ak wayjur ak doomam, Yàlla moom moo ko njëkk a wax ci Alquran. Ndax Yàlla fiir na fiir gi nga xamante ni ginnaaw bi mu waxee doomu aadama ne ko da koy jàmm, wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaana. Gis nga Yàlla li muy fiir, ginnaaw bi mu waxee neen ko jàmm ba pare, dafa wax na nga rafetal jëm si sa ñaari wayjur. Dafa rafetal jëm si sa ñaari waajur. Ji nga aaya boobu li muy rëy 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 wala li muy gudd gudd gudd, fi mu terminé mooy imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfis janahaka lahuma zulli wala janahaka sulli lahuma. Dégg nga, wa fis lahuma janaha sulli. Muy aaya boo xam ni dafa rëy, mais dafa tënk lépp. Mooy Yàlla dafa am ñaar yim la fa digal, am ñaar yim la fa tere ci sa kanam wayjur. Mooy na nga rafetal jëm si sa ñaari wayjur. Kon wayjur lu foor la. Beneen bi mu ne la bul wax ak ñoom sax na leen uf, paa bi dafa tàng, wala nga sànni ko loxo. Am nga bàkkaar, def nga lu rëy. Waaw, sa wayjur wax rek nga ne ko nii loxo, paa bi dafa tàng, waaye mère bi dafa tàng, uf.
Dafa bëri wax.
Dafa bëri wax. Wala taqul lahuma uffin. Yooyu diina dala ko.
Wala nga wax ba ne ko waay.
Wa Uf la rek laa waxuma, waay de uf.
wax ba ne ko waay.
Loolu sax dala ko tere, waxuma laa waaw. Yaa ngi dégg. Beneen bi mooy que na nga am yërmande ci ñoom, waaye na nga wàccee sa daraja ci ñoom ak maqaama ba mëntu am, ndooma tànk ba mëntu am, waroo ko wan say waajur. Gis nga président de la République dafa wan exemple ñëpp ci bi mu demee wote ji keroog ak parent wam, papam. Dafa ñëw nangul toog ak papam ci kaw ak li muy nekk nekk président, père de la nation leen ko tubaab di wax ah.
Père de la nation.
Mais defu ko de. Dafa ñëw, papam na ko toogal, mu lànk sukk si suuf. Wan ko ne ko ak luñ ma dénk dénk ma jiite Sénégal, yow mi yaay sama kilifa ndax yaay sama papa.
Benn leçon.
Parce que loolu moom la ko diinaam sant. Mooy mu wàcce papam wàccuwaayam. Ñaareel bi mooy nit muntu am àjjana wala ngërmande borom lu dul dafa am ngërmande yow ñaari way juram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog bés mu ne ay waay perte na, perte na, perte na ñetti yoon. Ñu ne ko kan moo perte? Mu ne ki dëkk ak ñaari way juróom ba ñu génn àdduna te amul seen ngërmande. Mu ne kooku mooy ki perte. Ridallahi fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtil walidayni. Ngërmande Yàlla mu ngi aju si ngërmande ñaari way jur, waaye merum Yàlla tamit mu ngi aju si ñaar meru ñaari way jur. Kon nga déggee ci na ndekete pour Yàlla gërëm la day fekk sa ñaari way jur gërëm la.
Wallaay dëgg la.
Keroog bu la sa ñaari way jur meree rek, munoo jëfal Yàlla li tax mu gërëm la.
Dëgg la.
Parce que amoo sa ngërmande ñaari way jur. Mais nag bu ñuy wax tamit àq boobu noonu day fekk ñaari way jur yi ñu mere la ci dëgg. Mais bu fekkente ne yow tamit li nga nekk dafa nekk dëgg, ñu lay mere seen bànneexu bakkan, kooku noonu tegul fenn. Waaw, kooku moom di ci bàkkaar.
Mën nga bamtuwaat foofu pour téléspectateurs yi ñu déglu.
Maanaam Wayjur bi nga xamante ni dafay am àq ci doom ji, mooy ki nga xamante ni dafa tegee ci li nga xamante ni moom la diina santaane muy dëgg. Mais bu nekkee wayjur bi li muy sàkku ci doom ji bànneexu bakkanam képp la, doom ji lay neex mu mën ko def, bu ko neex du ko def, amul ci benn bàkkaar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax tamit doom bu nekk dafa am àq, waaye waajur bu nekk dafa am àq. Dafa am tamit lu leen lii ñoom ñaar. Waajur bi il fallait que mu xam loolu. Kon yii nii dafa nekk ay sew-sew yoo xamante ni diggante doom ji la ak waajur bi. C'est-à-dire que sénégalais mooy koo xamante ni jamono bu nekk dañuy jël toor rek jox ko waajur. Waajur dëgg la, waajur kenn mënu ko fay. Dafa am benn waaye dafa ñëw Seydina Omar, mu ne ko man wàccoo naa ak sama papa, sama yaay. Papam dafa génn àdduna, mu nekk ak yaayam, góorgóorlu ba tabaxal yaayam benn soto bu mag, benn kër, utal ko ay jànq yoo xamante ni ñoo koy toppatoo. Yaa ngi dégg? Ubbil ko compte banque, jox ko oto, jox ko chauffeur. Mu ne ko man wàccoo naa ak sama yaay. Seydina Omar na ko loo ko defal? Mu ne ko tabaxal naa ko kër, utal naa ko jànq, ubbil naa ko compte banque, et cetera, et cetera. Seydina Omar na ko waajogoo sax lii woykat bi na Màkka bu doon li ñuy daw jël sa teg say kaw daw sa daw ak sa yaay bu Màkka sax taxul nga fay ko. Seydina Omar foofu la ñëw ak moom, mu ne ko yow jege woo sax pour fay sa yaay. Est-ce que yow mën nga indi sa yaay si àdduna, mën nga ko jur indi ko si àdduna? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko est-ce que mës nga lekk ba suur sa yaay tim yëg sa kaw biir bi di tëb? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñaata yoon nga ko def? Est-ce que mës nga tëdd ba guddi sa yaay di jooy yee la pour nga ñàkk sa nelaw, mës nga ko def? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko est-ce que sa yaay yow mës nga sañ sa yaay ñëw puub sa kaw wala mu saw sa kaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñaata yoon nga ko def? Ñaata yoon la sa yaay tiim lekk gi mu gën a bëgg nga jooy ba mu jóg bàyyi lekk googu noonu ngir dab sa bànneex pour yow nax la?
Ñaata yoon nga toog di jooy, sa yaay xamul li ngay jooy, mu xëy gàddu la yow fajar googu noonu, dem ak yow hôpital pour seeti hôpital pour xam yow lan mooy sa wér-gu-yaram. Sa yaay mos naa def ak yow loolu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko baal sa caaxaan te nga dem toppatoo sa yaay. Pour wan la la wayjur dafa am solo. Moussa yonent Yàlla la woon. Mu nekkoon ak benn yéeféer bu doy waar bu ñuy wax Firxawna. Moussa jamono bu nekk muy def effort pour jéem a faagaagal Firxawna, mënu ko faagaagal. Mu ñaan boromam, Yàlla xam nga li mu ko tegal? Dafa ne ko Moussa, Firawna fekk mu ngi nekk ci fi mu nekk, mënuloo ko dara. Mu ne ko ci lan la nekk? Firawna bu xëyee balaa muy def dara day dem gétt ga ratti meew, indi defal yaayam mu ndékki ba suur. Bu yaayam deselee mu door a jël ndesit loolu moom door koo lekk, te moom mu nekk ki nga xamante ni moo jiitu woon àdduna bi. Mu ne ko fekk mu ngi dog bànneexu yaayam, mënuloo ko dara. Waaye gis nga Yàlla ker bi nga xam ni Moussa comme que am yonentu la, Yàlla nangu na, fas na yéene nangu ak ñaanam. Yàlla dafa def Firawna mu beew. Mu dem sa assemblée bu di waxtaan ak gouvernement wam, jël benn kiiwam, benn, nu ñu ko waxee rek, benn garde corps am rek, na ko yóbbulal sama yaay ndékki bi. Mu yóbbul yaayam ndékki bi. Mu toog lu yàgg, jël téléphone am, oo yaayam, laaj ko ndax ndékki nga yaayam? Sa yaayam na ko déedéet, ndékki gu ma de. Mu ne ko lu tax ndékki? Xanaa ndékki ñëw? Mu ne ko ñëw na kay, waaye lan ma doon defal moom nga ma defalul. Mu ne ko lan laa doon defal? Mu ne ko da nga daan ñëw toog di ma upp, ma toog di lekk ba pare, su ma deselee nga door a lekk. Mu ne ko mais nag da ngay comprendre parce que instant bi liggéey bi dafa ma lii nangam. Ye mer googu yaay mere ko kekku moo tax Yàlla may Moussa mu am ndam ci li nga xam ne moo nekk kaw Firawna. Kon gis nga wayjur lu am solo la, wayjur lu fort la. Gis nga doom yépp ñu ngi rawante ci wayjur. Bëri na ku la raw nga foog ne dafay dem si sëriñ di sangatu. Bëri na ku la raw nga foog ne dafa dem di dugg si ay lobby wala leneen. Mais xam nga fan la la rawee? Ci toppatoo ay wayjuram.
Jërëjëf.
Bi gën a am solo nag mooy buñ la laajut nga bett ko. Mooy bi ëpp solo mooy bul xaar ñu laaj la. Bul wax ne defal naa sama yaay lii tey, suba du ma ko defal lii, déedéet. Bul xaar na am na lii wala mën na lii. Sa papa bi la bu la ëppee doole sax, del fexe yow di ko jox, di ko bégal. Sa yaay bu la ëppee moyen sax, del fexe di ko jox. Doo dellu ginnaaw mukk. Olof bi nga xam ne ñoom dañoo rëy wax, da ngay dégg ñuy la bayre mooy bàyyi Mooy nga fexe ba am seen ngërmande.
ree. Dëgg la.
Boo amee seen ngërmande, li nga bëgg xam naa dina bàyyi imam.
Macha Allah.
Gën a développé incha Allah.
Macha Allah, imam.
Waaw.
Léegi dama lay bàyyi direct baa nga sóobu rek.
Waaw, di am vraiment beaucoup de mbégte ci kàddu yi nga xam ni imam oustaz ci suratul Isra yi, bani Israël, ci décret boobu Yàlla yëkkati, wax li mu wax lu am solo loolu ne gannaaw man say wayjur. Man damay dem ca suratul Luqman ci laaya 14.
Si Luqmaan ak doom
Luqman ak doom ji. Mu nekk lu am solo. Ndax yow développé nga li nga war développé. Mu ne ma wasaynal insaana bi walidayhi husnan. Mu ne hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni. Foofu boo ma intéressé, wa fisaaluhu fi aamayni. Waaw. Maanaam yow noo mën a mel ci kaw suuf? Yow ci wa fisaaluhu fi aamayni mooy nampal bi ak yar bi rek, nampal bi, maanaam nourriture bi, maanaam la restauration bi nga xam ne yow sa dund yëpp sa yaay a ko yoroon. 2 ans ferme ngay nàmp weenam yooyu. 2 ans. Léegi nag nàmp moom amatul ndax dañuy préserver esthétique bi. Jigéen ñi moom dootuñu nàmpal, yeneen la ñuy jël ci meewu gaynde yeeg meew yooyu leen di jox ba xale yi bu ñu juddoo mel neneen. Oustaz, jigéen ñi, xale yi ni ñu mel léegi ñu ci bari. Waaye wa fisaaluhu fi aamayni.
Yaa ngi nàmpal de.
Wa fisaal, déedéet, rarement, parce que xam nga esthétique, jigéen dafa am fu mu lu mu fonk lool.
Waaw.
Te loolu léeg-léeg bu ko xale yi jàppee boole kaat léeg-léeg gaa yi jàpp ci, day xaw a nekk leneen, du dëgg.
mais ñi nàmpal ëpp
Waaye Yàlla nee na ci alxuraan bi, ci aaya bi, nampal ba ndeysaan 2 at ferme la ca soow ba, waxuma nag yii ñuy nampalaate nii. Yaakaar boole bi suuratul Baqara dafa ni ëmb ga ak imbi ba ak nampal ga ak yëpp 3 at la. 3 at. Sa yaay jooju nag nga nekkoon léppam, restaurant am, nekkoon tànganaam.
Wallaay, wax nga dëgg.
Nekkoon sa tànganaa yaay. Yow xamoo ceeb fu mu jógee, xamoo li muy lekk ba tax ngay nàmp, xamoo fu mu jóge. Moom itam, moom ci moom nga doon defee toilette. Imaam wax na ko. Moo lay transporter. Xam nga léegi sax ak couche yu bees yi, bu njëkk ba xale boo gis bu juddoo rek dañuy takk ci digg bi du buum, buum boobu. Temps boobu ay ngemboo amoon. Mère bi rokkoos ko, mais ñu aaye woon noonu, dañu la daan defar ba ngay def lépp ci ñoom nag, lépp. Yàq ko yaxeet ci xew yeeg, ndeysaan, muy déplacé wu rek, ndeysaan.
Dëgg la.
Waaw, yow sa yoon newu ci, ah, Thione Seck wayoon na ko fi, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw. Waaw, mu lay transporter, yow xamoo li xew. Sa baay nag xamoo lu muy daj ngir yow sa yaay jooju am lu mu lekk ba am soow bu mu la nàmpale.
Amaana mi nga nangu la war ko woon sax nangu sa baay. Ngir yow kese, du sa pour sa yaay, parce que juddu nga. Waaw, xëy na fa muy liggéeyee ci chantier yi la nekk, ñuy yenoog dóori kii, léeg-léeg mu am patron bu ko xuuxal, léeg-léeg am ku ko saaga sax. Waaye moom fa lay toog muñ ngir bu weer bi dee mu am lu mu yor. Ndeysaan mën a indi ceeb indi diwlin, mère bi lekk ci, nga mën ci, dégg nga maam, yow itam daal di ndeysaan jag. Ah, Yàlla buy wax ci bopp ci jaaxitalu aaya ba ni was nang ma sant man, delloo mu njukkal man Yàlla, nga delloo njukkal sa ñaari waajur yi nga xam ni yaakaar naa ni fi nu jaar ak yow kenn mënu fa jaar ak yow. Yonent Yàlla Musaa sallam am na ko ma su ñëw di ko solo di, xam nga nit ñi dañ naan dem di ci yonent bi mu leen di solo. Mu ne ko mel ni ku ko laaj sama diggante papa ak sama yaay nangam yooyu daal. Yonent bi ne ko sa yaay, sa yaay, wax ko ñetti yoon, ñeenteel ba sax ñu ne ñaar, mais ñetteel ba ci la ko ni ak sa baay. Ndax baay foog naa, yaay foog naa nu doom mel rek yaay ba tey ji nu doom mel rek yaay la, ndax temps bi ngay yaay di doom di def ak yaay, temps bi yaay ji def ak doom, baay du ko def ak doom, ndax baay boobu temps ma ngi ca tool ya. Bii barke la, yaay baay barke la. Du dëgg? Yaay nag mooy protection. Moo tax Alxuraan di wax ni waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira. Nee na bul bàyyi ba ñu dee, ba ñu jógee àdduna ak yu mel noonu. Foo mënta toog yow, foo mënta toog rek, dee leen ñaanal ñoom Yàlla yërëm leen. Naka lañ la yërëmee woon ba nga nekkee tuut tànk? Ndax sa ndey bu la yërëmul woon yow yàqu nga. Xoolal sa yaay ba mu nekk ba mu wannee lor la tàmbali moom àdduna yëpp naxari. Léeg-léeg ñu ne ko doo lekk xorom. Léeg-léeg ñu ne ko xaw ma nangam nangam. Léeg-léeg nga tëdd guddi, étape yooyu boo demee surtout Mu'minuuna foofu mu jaayale gaa yi suma yi bari yooyu am suma xalax naaw alxan aaxara yooyu ngay dégg. Ba mujj gi nga commencé ñu dóor ay kurpeñ sa yaay pour bëgg a génn, parce que là yaa ngi bëgg a yaa nekk nga nit gannaaw fa nga jóge ci ay lemb, ay toq toq ak yu kenn xamul. Waaw, yaxruju min bayni sulbi wa taraahibi innahu ala raj'ihi la qadiruuna. Kooku oustaz dana ko tafsir. Du dëgg? Nga génn nga ñëw wa ñu ne loolu nekk mbir moo xam ni mbir mu yéeme la. Nga ñëw ci kaw suuf indi loo xam ne yow kenn mënul ci yow dara. Sa yaay topp pikiir yi, xam nga moom boo nekk bu ñu la ëmbee rek ci lay def ay visite prénatale ngir aar boppam, waaye aar la yow moomu yëgoo ci dara. Xam nga salaasa yooyu nekk ci su zulumaatu salaasa yooyu, ah, kooku beneen mbir la. Mu ne lëndëm, ñetti lëndëm yooyu nga xam ne yow ca nga nekkoon, lëndëmu biir ba, lëndëmu placenta ba ak lëndëmu fi nga war a jaar pour génn. Yow xamoo ci dara. Sa yaay ñu ne benn tànk ma nga àllaaxira, benn tànk nekk fii. Maanaam bés ba nga juddu yow, waatoo min buyut abwaabihaa, yow dootoo delluwaat foofu. Bu leen neen duggaat duggal duggaatul foofu, dootoo fa jaaraat. Nga génn juddu, ñu mu accueillir la, nga takk ripp, mu raxas la ba kaset, ñu jox la ko rek mu yuutu magasinu lekk ba. Kenn du ko ni fii lay lekk, mooy yuutu foofu. Boole ci nag loolu mooy phase académique bi. Bu ñëwee ci phase technique yi, mooy yow, ah, dañ la war a piqûre nag, juróom benn piqûre yooyu am nu mu tudd, piqûre yooyu ngeen di dem xaw ma ay rappel ak yooyu, ngir nga bañ a polio, Rougeole xaw ma yooyu.
yenn maladie yi.
Xam nga ñooñu bu la yërëmul woon foo jëm?
Protection yi, waaw.
Te boobu kat sa yaay dootul nelaw moom. Fu mu jotee mu dem, muy taw ak du am jàmm. Ku ne ñëpp jaar nañu ci yooyu. Ndeysaan sa papa moom ma nga ca moom ba ñu yeewoo fajar la daw balaa pointage bi ñu tëj. Moo tax faw ko ñaanal leen yërmande Yàlla. Ñuy dund ñuy dee. Imaam wax na léegi ci saar boobu ci suratu Bani Israël, mu ne bu leen leen gëdd. Dégg laata loolu mu ne bu leen leen bul wax uffin lakum wala tanharhuma, waaw, waxul lahuma xawlan kariman. Léeg-léeg nga dem ci ay kër.
C'est vrai.
Soxna Aïcha, am kàddu yi jib, ndekete yaayam la ñuy waxal, ndekete diw yaayam lay waxal, wala diw baayam lay waxal.
Wallaay.
Koo xam ni bu gaaree oto ba, yaay ga di lox, maanaam koo xam ni dafa terroriser yaayam ak baayam.
Allahu akbar.
Am na ñu terroriser Seen yaay ak seen baay. Bu nu gaaree, mère ba làqatu ji. Bu nuy wax, paa ba di lox. Am na fi xawlan kariman, nga def ko ndam, xawlan kariman. Léeg-léeg nga dégg ko Aïcha soxna Leguerre, nga dem ci kër gis kuy wax, nga geesu fekk ne baayam lay waxal.
Wallaay
waaw, parce que léegi cëfër cëfër gi am marta ba màgg na. Yaa ngi dugal na ko école, papa ji ndeysaan jàpp ko muy raam. Moo tax Coon Sekk, yal na Yàlla ndeysaan Gërëm ko.
Amiin yaa rabbi.
Ndax am na woy am solo mu woyoon jëm ci mel noonu. Ngay raam jafandiku. Mu lay topp ndeysaan di la kër kër yi. Xoolal ñun ni ñu taxawee di jub xocc. Suñu yaay ñu doon maase. Suñu mère yi gis nga ni ñuy def suñu liir yi, xëcc maase, xëcc tànk yi. Bu ñu ko deful woon dañuy kuuñ. Suñu yaay yi léegi nag, xam nga léegi dañuy jël xale bi yóbbu ko ci pédiatre bi, kinésithérapeute ba. Mais suñu yaay yi ñun boo gisee ñu mel nii, suñu cër yëpp dagg, mais ñoom la. Mais kooku yow day doon waajib waajib nga delloo leen njukkalu di wax ak ñoom. Xam nga ñu ne wax fit lahuma janaaha zulli mina rahma. Nee na cëfër cëfër joo mën a am, classe sociale boo mënta nekk, koppar joo mënta am, xam-xam joo mën a am, kattanu loxo boo mën a am, ndax Yàlla kat mooy mustahaan wala ma tasifun, lu sotti rek, loo am rek Yàlla bu la ko jox.
daraja joo mën a am,
Mais ñooñu bu leen ko wan sa papa, sa yaay, lan ngeen leen wan yow?
Dara.
Yaa ngi wax léegi lu am solo jëmee ci njiitu réew mi. Ki jàng alxuraan nag bu demee ci suratul Yunus, Yusufa alayhi salaam, histoire boobu bi baay bi réeree, bi ñu réeree baay bi ay at, baay bi wóor na ko ne xam ne doom ji deewul, doom ji deewul, du dëgg. Mais keroog ba mu ñëwee ba mu gis ko, loolu la waa ji expliqué léegi oustaz ca la nga xam ni moom la xewal foofu, mu doon loo xam ni ku ne war na koo xool. Léegi nag li ñuy ñaan mooy ndax ku ne xam na ni oustaz bokk na ci lu loolu nga xam ni yow àq yi nga amal sa waajur respecté woo ko, dafa bokk ci sabul boobu xat ci juróom-ñaari bàkkaar yu lore. Waaw, juróom-ñaari waaw, ñàkk leen delloo njukkal quoi.
respecté Delloo njukkal.
Waaw, di leen toroxal. Am na fii ñoo xam ne dañuy toroxal seen ay waajur.
Wallaay ka bëri.
Yaay ak baay. Léegi ku wàcc ngoon, yaayam ñu ko foo nekkoon rek mu yuuxu salliiru ci kër gi, papa ji moom day mujj a daw. Xam nga ni kooku bokkul ci de wax fit de lahuma janaaha zulli mina rahma.
Macha Allah.
Bon, Yàlla delloo siwaat nit ñi, delloo siwaat nit ñi, delloo siwaat surtout ndaw ñi. Ndax it ku ne xam na ni léeg-léeg nga moo tax suñu demee ci tazawudu sixar Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul, ci première page rek boo ubbee kooku doy na. Dama waxoon benn bés sax di ko dañu war di ko jàngale manuel ci école yi le matin boog, au moins éducation civique et morale. Ku ne di nga xam naka ngay taxawee ak sa baay, sa yaay, sa ki lay jàngal, sa environnement, naka nga ciy nekkee balaa ëllëg ngay raté rendez-vous du futur. Mooy ëllëg nga màgg bokk ci mag ñu sàggan ñi, di saaga sa yaay, di xeex, jaay doole ci kaw nit ñi, sa yaay ragal la. Xam nga loolu itam, soxna Aïcha, lu Donc loolu faw doomi aadama yi ñu leen koy jàngal nag.
Doy na waar lool.
Waaw, parce que toll nañ foo xam ne ci wàllu éducation léegi ak le numérique ak fi àdduna toll, nit ñi dañuy roy lu ne.
Wallaay wax nga dëgg, Imam.
Dañuy roy lu ne.
Wallaay wallaay.
Xuuxal sa papa, xuuxal sa yaay.
En tout cas daal lu doy waar la lool, parce que da ngay gis, xam nga ñun Sénégal, Yàlla dafa def ñëpp xam ne ni wayjur dafa diggante wayjur ak doom dafa war am, dafa am àq. Ñëpp xam ne ni da nga war a respecter say wayjur. Malheureusement ñëpp xam nañ ko nag, que nga juddu tey, que nga juddu des années, parce que ba nga juddoo ba ngay màgg, ñu ngi koy loolu, ñu ngi koy instauré sa xel. Chaque jour nga gis lu la Yàlla ñu misaala la mbir ku respecté wul wayjuram fu muy mujj. Yenn saa nga dégg tey ji nga am as tuut, ñu naan la soo ma da ngay nekk xale sax nga ni damaa bëgg dimbali sama yaay.
Wallaay dëgg la.
Sama yaay dafa sont. Donc yooyu yaay dem ba màggaale, léegi soo màggee yow yaay dem ba fitnaal say wayjur.
Nango.
Yow mi doon toog ba nga nekk xale naan dama bëgg jàppale sama yaay, dama yërëm sama yaay, yow yaay dem ba màgg nag fitnaal say wayjur.
Ay ndeysaan.
Te ñun malheureusement nag ñun jeunesse, bon, je peux dire jeunesse yi léegi, parce que yéen ñii sax yéen ñu ëpp chance tey, parce que yéen da ngeen di am benn éducation boo xamante ni nekk ngeen seen wayjur yi, Xam ngeen tey ba waajur yi dëddu wala jamono ba ngeen nekk ak ñoom, yéen xam ngeen ak waajur boobee. Donc doom bu ngeen am ëllëg, di ngeen xam naka ngeen koy yore. Malheureusement à nous nga xamante ni da ngay nekk xale, nga séparé ak sa waajur, yenn saa nga seetaan télé, gis tubaab yi ni ñuy dund ak seen waajur, da ngay naan yow tubaab ba ngay roy, parce que tubaab mun na jàkkaarloog waajuram saaga ko. Di nga gis nag yenn saa tubaab bu bëgg waajuram moom. Comme pas possible moom, da koy bëgg ba gëmeew ko, mais nga gis tubaab bu jàkkaarloo waajuram saaga ko, wala teg ci moom loo xam ne wala abandonné ko. Am na benn émission bu may seetaan, ñaari xale yu góor yi dañuy jàpp seen yaay, su leen waxee da dañuy jàpp dóor seen yaay ba ñu bëgg dee, te seen yaay ba tey noonu la leen bëggee. Dafa mujj léegi am na émission yu bari yu demee noonu ci tubaab yi, dañuy mujj woo benn éducateur mooy ñëw ci kër gi pour mun a canaliser doomam bi.
Waaw, ñun nag du ñu àgg ci dóor. Fii ku ci dóor yow waajuram, xam naa ni amaana du la jig.
Du la jig de.
Waaw, ku fi dóor say waajur du la jig. Ndax du suñu culture, xamuñu ko. Waaye am na loo xam ne moo raw dóor waajur. Waajur booy yuuxu.
Wallaay, moo raw dóor.
Koo xam ni yow da nga daan, yow daawul mën a nelaw. Ndax yow. Lu ne nga def ko ko, mu toog rek. C'est ñun boo dóoree sa waajur du la jig. Waaye am na loo xam ne ñu ngi koy def mu waraw loolu. Àq doom ci loolu mooy àq yi nga xam ni. Doom moo tax mu ne waskur lii wali waalidayya. Gis nga am na beneen bu ci ne mooy bu ñu demee sax ba di la sant loo xam ne àndul ak diine, bul ko def, mais na nga maslaa ak ñoom rek, négocier ak ñoom. Nga jékki rek sa bàyyi ne la wala sa papa ne la gënal ma sàngara, wala daal lu def loolu xaraam ci suratul Luqmaan noonu ndeysaan. Ah, nee na na nga négocier ak ñoom, na nga nekk ba génn ci. Waaw, mais bu fa nekk di leen xas. Xam nga jëndal ma, damay jëndal ma ñol la, sa bàyyi wax la ko, nee na bul ko def, dafa xaraam. Kaay ñu xërëm, dafa xaraam. Mais nekk faa yaag ñoom, nekk faak moom, nekk faak moom ndeysaan ba mu nelaw, nga nax ko, nekk ak moom ba mu nelaw, nga nax ko. Waaye bu fa nekk naan ko yow bànni nga, yow doo nit ku baax, déedéet.
Ci doom.
Déedéet, loolu moom baaxul. Ma nga lii nag alxuraan la, mi ngi ci suratul Luqmaan. Ndax xam naa ni man ak imaam, man ak oustaz dañu pelloo. Dafa jël benn aaya fële ca suratul Bani Israël, ma dugg fa, dugg Luqmaan. Amoon na mënoon na sax dugg ci suratul Baqara ci ay mbir, mais macha Allah.
Yéen daal da ngeen ko pelloo, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo lool.
Waaw.
Ey ma, macha Allah, waxtu bi da xoj nañu.
Mais am na loo laajoon fii, ah.
Ah.
Pour ñu leeralal la ko, newoon nga ñu différencier la.
Damay ñëw loolu, maa ngi ñëw ci loolu.
Ci
Maa ngi ñëw ci loolu.
Ñu dañu Ñu dañu
Exemple foofu lay tëjee. Foofu lay tëjee.
Exactement, waaw.
Da mooy différence entre oustaz ak imam.
Voilà, c'est important.
Loolu nag da ciy am solo.
Ñu leeral ko fi.
Donc maa ngi ciy ñëw léegi léegi sax, ndaxte fu mu ne nii waxtu bi jot na.
Wallaay.
Dama bàyyi soxna Linguère rek nga wax tey, puisque àq la ñuy waxtaan en général, mais puisque diggante waajur ak doom, Tellement que c'est tellement fort que da ciy baax toujours ñu yee nit ñi ci loolu, diggante àq bi nga xamante ni doon na diggante ndey ak doom.
doom. Askan wi.
Mais àq nag dafa yaatu lool.
Dafa yaatu, c'est large.
lool lool.
Waaw, d'accord.
Léegi dama lay bàyyi nga def ko bref, benn moins de 5 minutes rek, nga jaaree fa tàggoo laata ndaxte waxtu bi jot.
Dañuy kontaan parce que man du ma bëgg sax ñu mu taxaw. Imam ak oustaz, tey fi ñu dugg dafa am solo. Ba nga xam ne ñun dañuy teewlu di déglu. Am na solo. De manière générale ñuy waxtaanee àq, waaye li nga xam ne moom la ñuy def focus mooy ci diggante wayjur ak doom. Ba tax na ni ko Aïcha waxee rek, noonu laa koy waxee. Xam nga Aïcha, yal nañu Yàlla musal ci doom joo xamante ne day terroriser ay wayjuram. Terroriste yooyu dañuy ñaan suñu borom yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndax ñooñu dañuy ñaan suñu yàlla na leen Yàlla soppi. Wi doom ji nga xam ne day tiital wayjuram, foo ko fekk day fay. Ndax bare na ñaare nga dem ci entreprise wala nga dugg ci bërëb, sa dara du tàkk, doo fa amee semaine, même bu doon stage ñu arrêté la, boo fa amee weer doo neex kenn ñu arrêté la. Loolu yaa ko liggéey ndax yaa gàddu sa àqu waajur. Bari na doom joo xam ne fu mu dem mu tàkk, lumière lay doon, ñu naan ki ndeyam a ko ñaanal, ndeyam a ko gërëm, fekk du loolu de, dafa seddaloon xolu waajuram. Ndax dañuy wax ci àq, xam nga contraire u àq nga tàngal sa xolu waajur. Oustaz, dañuy ñaan suñu borom yal nañ ci Yàlla musal. Waaye nag ñi nga xamante ne Aïcha, nañu moytu bu baax ci àq ak waajur ak àq dëkkandoo surtout. Gis nga bari na ñaare nga gis kër goo xamante ne ña fa nekk ay mag ak rakk lañu. Bari na ci ñi nga xamante ne ay doom lañu. Am na ci doom yoo xamante ne ñoom xëy na dañuy tiitaroo. Moo tax imaam wax na ko léegi, doom du fay ndeyam, doom mënul fay waajuram. Waaye boo doon étage doo ko fay, boo ko yóbbu woon màkk doo ko fay, loo def ca kër ga doo ko fay, parce que nag moom moo la ëmb imbi la te dara jotu la, tubar fakal la, macha Allah. Ndax xale yi bokk nañu waaye wute nañu. Am na ku ci am ngërëmu waajuram, yërmande day daal di feeñ foofu. Ndax nag daa àq Am na yërmande, am na éducation. Bare na ñoo xamante ne xëy na seen kattan taxawul demee noonu, amuñu doole boobu, seen njàng soriwul, waaye am nañu seen i waajur, seen i yërmande waajur. Ak ki nga xamante ne man naa ko def rek, turu naa jënëkal, wane ne maa fi nekk, maay taaw, maa mën, maay tabax, maay def, maay indi, te bokkul ak ki nga xam dafa am yërmande doom. Dañuy wax de manière générale, li tax ñu wax ko, dañ ko gis ci biir kër yi, gis ko ci askan wi. Yal nañu Yàlla musal ci doom yi nga xamante ne dañuy fitnaal seen waajur ak di def loo xamante ne naka su du noonu. Yàlla day def ñooñu seen mucc dara du ci baax. Mu ngi noonu, Aïcha.
Macha Allah, soxna Linguère. Yow sax su mu ne kii rek, waxtu bi jot na daanaka.
Dafa gaaw.
Non, dafa Waxtaan bee neex na.
waxtaan bee neex. Dafa neex.
Waxtaan bee, c'est trop riche en fait.
Xam nga waajur, doom mënu ko fay.
Déedéet.
Li gën a am solo mooy, est-ce que xam nga ne sa yaay bi mu la ëmbee rek, coono bi mu daj. Gis nga bi ngay moment bi ngay développé sa biiru yaay, wàccu yooyu ngay wàccu. Sa yaay di wàccu, est-ce que xam nga ne yow yaay dem cabinet sa biiru yaay bi, xelam génn moom mu ko wàccu.
Ok.
Yow boo demee cabinet sa yaay moo ko génne. Moment bi ngay dund sa biir yaay, énergie bi ngay dund, sa papa lay jógee di dem si yow directement. Même sa papa bu nekk ba fongile bi nga nekk fii, énergie bi day jógee sa papa di ñëw ci yow, di fekk sa biir yaay. Est-ce que ñaar ñoo mën nga leen fay? Moo wax benn xista bu gàtt rek pour ñu tëj. Dafa am benn waay boo xam ne si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa toll si jamono sukuraat. Si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digle ne ab jullit buy sukuraat dañuy toog si wetam, buñ ko wax waxal laa ilaaha illallaah, mais dañ koy wax laa ilaaha illallaah rek, mais buñ ko waxal laa ilaaha illallaah, ndax yow jamono bu ñu ko wax loolu, am na benn seytaane day nekk ci kanam wetam naan ko bu ko wax. Léegi nag moo tax ne benn ko wax ne ko bul wax laa ilaaha illallaah, mais dañ naan ko laa ilaaha illallaah rek ngay wax si côté. Heure bu ñu ko waxee baati seede yi, du ko mën a dof, du ko mën a wax. Yonentu sallallahu alayhi wasallam daal di yónni ci yaayam laajte. Bi ñu laajte, yaay ji dafa ne: wax dëgg Yàlla, diiraa ma nekk ak moom yëpp mosuma am bànneex ci moom. Lu ma sàkku ci moom mosu ko mu ko am, mais jamono bu nekk dafa ma doon fitnaal. Yonentu ne ko: mbaa xam nga ne boo ko jéggalul dañ ko, bu deewee safara la jëm? Mu ne ah, mu ne moo xam, parce que mosu sedd sama xol. Yonentu na comme que safara la jëm, neen taxan matt ñëw ñu taal ko. Mu yebal saaba ñu taxani matt ñëw, ñu war a taal waa ji. Bu ñu taalee matt mi ne ba mu tàng ba xonq, mu xam ne doomam ji leen fas yéene sànni ci matt mi, mu am yërmande waajur daal ci kawam, mu ne baal naa ko. Ba mu waxee baal naa ko rek, dafa tudd baati seede yi daal di génn àdduna. Kon nga gis ngërmande waajur foor gi mu foor. Muy hadis moo la waxoon sànq: ridallahi fi ridal walidayni wa suxtillahi fi suxti walidayni. Munoo am ngërmande Yàlla lu dul na say waajur dañ laa gërëm. Waaye munoo am yow meram Yàlla lu dul na sa waajur dañ laa mere. Kon boo góorgóorloo ba am sa ngërmande ñaari waajur rek, da nga gis ne da nga am ngërmande sa borom. In uridu illa islah ma stata'tu wa ma tawfiq illa billah. Xam naa damay bàyyi imam moom mu eggale, incha Allah.
Macha Allah, am na solo lool. Waxtu bi jot na. Imaam, macha Allah, jàngat yi am na solo lool, mais dañuy ñëw rek si laaj bi mu la laaj sànq, ndaxte waxtu bi jot na sànq, ñu ngi may signaler, mooy différence entre imam ak oustaz.
Waaw, oustaz moom mooy la crème. Oustaz mooy jàngal imam. Oustaz dëgg bu taxee ñuy wax oustaz laa wax de, waxuma oustaz u léegi yii. Lenn ci oustaz yi nga xam ni dañoo mujj a transformer seen bopp nekk ay clown, wala ñu leen di caaxaane ci rajo ak télé yi, des choses comme ça.
genre yooyu
Mais vrai oustaz mooy jàngal imam. Imam bu juumee, bu xamul fu mu jëm, ci oustaz lay jëm. Oustaz ba wan ko Oustaz mooy ki am aptitude yëpp pour mën a jàngale alxuraan, jàngale arab, jàngale géographie, science physique, comme ni ñuy jàngale École yi.
Oustaz mooy kiy jàngale. ci école yi. Maanaam un éducateur en fait.
Bon, un éducateur am ay compétences avérées pour mën a jàngale. Kooku yow oustaz.
Macha Allah.
Kooku bu paree jël ay bagages am dem yoonam. Am programme ñëw. École normale ngeen di formé wala ci yeneen école yi, am na bu nekk Fatick bu mag bu fa nekkoon, ñu am xam-xam génn dem ay Caire ñëw am xam-xam yu bari. C'est différent de certains oustaz yi ngay dégg nii un peu partout ci suñu réew mi, ñu ñëw seen koppat yi kolu ñu ko di expliquer, ñooñu bokkuñu. Oustaz dëgg day xam agronomie, xam lépp lépp quoi, lu bari di ñu expliquer. Imam titre la. Yonent bi bu dekki woon ñëwaatoon ci kaw suuf, imam yi lay dem seeti, laaj leen fan la mission bi toll, ndax al ulamaahu Voilà, imam kooku moom la ñuy seeti leen: yéen sama mission bi ma leen bàyyi woon, fan ngeen ci toll?
Un missionnaire en fait.
Ñun nag bu fekkee ni boo demoon Iran tey, Iran dëkk boobu imam yi ñoo yore la révolution iranienne, dégg nga ko. Iran imam yee ko yor, moo tax mu mel noonu mu mel tey jii. Waaw, parce que imam titre la boo xam ni yow da ngay am perfection de telle sorte que ci diine ji, waxuñu nag nga mokkal alxuraan et cetera, du ci farata ji wala, mais da ngay am ay notion ci fiqh yu am doole nag, mën a xam boo ma laajee ci atte yi ma expliquer la. Boole ci nag waxuñu rek nga comme Sénégal imam yaakaar ni farata la, boot loxo dem di tudd ay doom ak di dem ca mariage yaak régler ay conflits fa, ndax yooyu ay fardul kifaaya la. Imam ci fardul ay ni lay dox.
Macha Allah.
Yoo xam ni nit ñi mënuñu ko, wala li nga xam ne ñu ngi ci, mu jàppale leen ci seen wàllu diine, jiite mbooloo ma, nekk ca kanam, nekk exemple nag, un exemple exemplaire. Da nga ne wax exemple doy na, mais xam exemple, un exemple exemplaire. Waaw, mais imam yii nga seen jàpp ñu ne dañoo dem ci xale bu jigéen bi, wala imam bi carte xaalis fële, comme boo demee tribunal bu Dakar, gis ñu teg à la barre benn imam, ñu ne mi ngi nii, lu mu def? Ñu ne dafa doon bëgg a egg ci benn xale bu jigéen. Mais yooyu, mais imam boo ko xoolee rek. Ulema la, maanaam bu yonent bu dekkee waatoon.
Ulema.
Day ñëw ca ñoom, ñoom lay njëkk a woo, laaj leen lan la, fan la mission bi toll. Oustaz nag, c'est la crème. Waaw.
D'accord, macha Allah. Pour am maanaam daal, pour différencier les choses, les deux choses, c'est comme si nga di oustaz mooy professeur bi wala monsieur bi jàngalaate. Imam nag nga xamante ni loolu benn kii la, lu ñu la tabb la.
Muy titre bi gën a honorifique.
Voilà, titre la.
Mooy titre bi gën a honorifique.
Voilà. Maanaam lu ñu la tabb la, genre. Comme genre lu ñu la tabbale, comme le premier ministre rek, nu ñu ko tabbee mu nekk njiit ci gouvernement bi, comme genre yooyu nañ ko mën a jàngatee.
Guide, guide, guide.
Guide, voilà, mu nekk guide daal, maanaam genre. Voilà, mi ngi noonu, am na solo lool en tout cas, imam. Jàngat bi am na solo, kaddu yi am na solo. Vraiment jàngat nañ lu bëree bëri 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 tey moom. Neexal ngeen plateau bi, yaa oustaz, macha Allah, imam, oustaz daal toj neen fi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Soxna Linguère.
Macha Allah, waxtu bi jeex na, jeex na tàkk. Daanaka dañuy dellu siwaat rek, du yàgg dara. Dañuy wax rek, doom yaa ngi rawantee ci ñaari wéyjur. Ñaan suñu borom Yàlla ñu Yàlla may ngërëm te moytu àq, ndax nag baaxul. Ku ci nekk nag war ngay toog ba mu yàgg nga jox sa loxo sa wéyjur ne ko baal ma àq, ndax wéyjur dafa foor, nit mënul am lu ëpp wéyjur. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Dañuy tàggatoo mbokk internet yi, di gërëm imam Masek Mass Dieye, Mass Dieye, macha Allah. Waaye di gërëm yaa oustaz, ñu ngi noonu, suñu oustaz de valeur bi. Waaye rek di kontaan, am mbégte bu baax a baax ci plateau bi ak mbokk internet yi, di leen jaajëfal. Yaa Aïcha, ba dimanche bi di ñëw 11h, incha Allah.
Macha Allah, soxna Linguère, yaa oustaz.
Man tàggoo naa ba pare.
Tàggoo nga ba pare. Ah, am na solo, am na solo, imam.
Waaw.
Mass Dieye nekk Islamologue. Kontaan nañ vraiment.
Waaw, ñoo gën a kontaan. Di wax rek, in uridu, ni ko waa ji waxee léegi, ilal islaaha, maanaam liñ ci namm ñun ci mbir mi mooy kenn ci internautes yi bu gindeekoo rek, suñu xol ak seen xol yëpp day set.
Wallaay wallaay.
Moom ngeen di dégg suñu grand frère Alioune Sall di tëjee ay waxtaanam, oustaz naan in uridu illa maa taf illa billah. Jubluwuñ ci dara nag. Li ñuy def nii, maa déplacé wu ñëw, jubluwuma ci dara loolu maag oustaz, bu kenn gindeekoo rek.
Wallaay wallaay, non, yéen ñaar ñëpp kay, macha Allah, seen li ngeen jàngat yi daal am na solo, ndaxte kii su xëccee fee, kii oustaz bi xëcc fee, imam bi xëcc fii, maanaam daal, macha Allah, jàngat bi day gën a leer te gën a baax, da ciy baax lool. Ñu leen di dalal, ku nekk indi sa maanaam ndax xalaat yëpp benn lay doon daanaka rek, yëpp daal pour luy njëriñ nit yi.
Di gërëm, di gërëm nag sama xarit, ndax bu ma woowee rek ma ñëw.
soxna Linguère Dëgg la, ndeysaan. Voilà, ci loolu laataa may tëj, damay souhaiter sama doom di Papa Thiam, nekk sama doom, sama sët daanaka noonu laa ko tuddee, di doom sama taaw bi di Mamati Sow. Papa Thiam, happy birthday to you, mon fils. Dundal, wéral, dundal loo dund doyul. Thiam sama doom ji, dundal ba papa ak maman fekkee sa njëriñ, ñu ñëpp ñu fekkee sa njëriñ. Sama doom ji, happy birthday to you. Sëñ Fallou Goumbala moo nekkoon ci xarale bi. Jaa ngeen jëf, ba dimanche prochain, incha Allah.